94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ. Tey nu ñëwaat ci médecin bi nga xam ne nii dafa yoroon ab clinique am, mu ne day fajaateeg ya ci aju. Voilà, daf ko jàng wala jàng ko. Waaw, Sénégal nag xam nga daanaka mën naa ne yu mel ni daf fee bari. Voilà, moo tax nag, mais nañ xam ne Sénégal am na ci ñoo xam ne dañoo mën a enquête. Waaw, dañ mën nañ la dañ lay enquête ba dugg ci sa garde te doo ko xam. Voilà, parce que dëgër fit mun te wees nga ubbi sa clinique. Waaw, maîtrise ko naam, boo ko jàngee xam nga am na ñoo xam dañu yàkkamte, mën nañu jàng dara sax duñu egg fenn fee daati bëgg a gaaw génn daati beru, xam nga. Mais yow naam boo ci amee as tuut xam ci tuuti, voilà, ñeneen ña ngay jël ndax xam nañ. Voilà, loolay problème bi. Voilà, te doomu aadama wala yaramu doomu aadama lu mu mën a doon, loo koy mën di jox comprimé lu mu mën a doon rek, loolu dafa nekk loo xam ne nii dafa war a nekk lu sérieux. Voilà, mais nag saar yu mel nii kii buñ ko daanelee am na ñeneen ñoo xam ne ni xëy na ñu ngi ci yoon woo xam ne du yoon wa gën. Waaye nag jàpp naa ni nag heure buñ ko daanelee war nañ ko mën a tegaat ci yoon moom, xamal ko ni ko nag lii na ci génn wala mu continuer defi formation. Voilà, waaye nag mënoo ba pare beru ci sabruqu di woon nit ñi di leen jox di leen soigner, loolu nekk na loo xam ne dangereux mënu ko weesu. Voilà, kon nag yaakaar naa ni femme bi médecin la boo xam ne ni daaneel nañ ko, te gars yi moom kuñ bëgg a daaneel dañ lay daaneel. Waaw, noonu la, parce que réew mi tamit du lu waay neex def. Waaw, parce que tamit léegi boo xoolee lu mel ni day bëgg a bari ci Sénégal. Waaw, lu ku mu neex nga ubbi sa clinique, xam nga def say pexe affaire yooyu noonu ak yeneen secteurs yoo xam ne sax mën naa ne bu nu, mais nag nañ leen di bàyyi ak enquêteurs yi, ndax ñoom moom ay jàmbaar lañ te xarañ nañ, te ku ñu bëgg a daaneel danañ la daaneel. 94 Walf Sénégal lii la leen indil.